Asalaamaaleykum mbokk yi, asalaamaaleykum sama mbokk yi nga xamante ni ay sollicitantes de asilo ngeen. Tey nag xam naa sunu vidéo bii nii mooy nekk le troisième numéro, mais yaakaar nañu aussi ça va mettre fin à la polémique. Li nga xamante ni moom lañ war a comprendre, sama vidéo yi passé démb dama doon expliquer que ni bu demee ba le 20, dama doon expliquer, mais loolu mooy li nga xamante ni moo am. Bu demee ba le 20 mai 2025, situation asilo yi ni muy demee mooy que ni képp koo xamante ni da nga bëgg jóge ci asile yi pour dugg ci li nga xamante ni mooy arraigo yi, da nga war a nekk koo xamante ni nii dan la denegar. Dan la denegar bin la denegar rek léegi mat période boo xamante ni période de 6 mois la, nga dugal li nga xamante ni mooy yeneen arraigo yi. Mais nag kenn du tenir en compte koo xamante ni yow da nga jug, kenn denegaru la, nga dem désistir sa bopp, nga dem ni da ngay génn ci asile bi. Boo ko defee aussi kenn du la tenir en compte, mais dinañ tenir en compte ki nga xamante ni nii dan ko denegar. Bin ko denegaaree mu dugal recours bi, mu dugalee recours ba mu neex ko mu ni dafa bëgg a génn ci recours bi, kooku dañ koy tenir en compte, day mën a désistir li nga xamante ni mooy recours bi, dem dugal arraigo. Li manul nekk mooy ki nga xamante ni nii da nga dem am sa resguardo, def li nga xamante ni mooy sa, naka laa ko mën a expliquer, sa premier rendez-vous wala sa deuxième rendez-vous, am tarjeta blanca wala tarjeta roja, yaa ngi ci processus asile, kenn denegaru la, nga jékki-jékki yow jugal sa bopp dem denegar sa bopp. Boo defee loolu, boo ñëwee pour dugal li nga xamante ni mooy arraigo yi, kenn du ko tenir en compte. Mais bu fekkee dan la denegar, mu leer nañ ñu denegar la, nga bàyyi noonu defoo dara, bu amee 6 mois boo xam ne de manière irrégulière nga nekk ci biir dëkk bi, le 20 mai bu jotee da ngay mën a dugal li nga xamante ni mooy arraigo yi. Wala ñu denegar la, nga dugal recours bi, nga dugalee recours ba moment yi may wax ak yow wala heure bu la neexee nga dem génn ci recours bi, boobaa yow aussi di nga mën a bokk ci ñi nga xamante ni mën nañu jël yeneen arraigo yi génn ci asilo bi. Li manul nekk, ki nga xamante ni moo ci mënul dugg, benn profil kese la, mooy ki nga xamante ni nii dafa dugal asile, kenn répondre gu ko wala répondre nañ ko, muy continuer di am li nga xamante ni mooy asilam, moom mu jug ci bànneexu bakkanam, ci teeyu bakkanam, dem denegar boppam ni day génn ci asile bi. Loolu boo ko defee tamit kenn du la tenir en compte ci li nga xamante ni nii mooy règlement yu bees yi. C'est vraiment simple pour ñu comprendre loolu mooy lan. Lan moo tax ñu def loolu? Ki nga xamante ni nii dafa dégg arraigo yu bees yi, dugaloon li nga xamante ni mooy solliciter li nga xamante ni mooy protection internationale, toog ba mu neex mu dem ni da koy génnee parce que dafa bëgg a dugg ci leneen, kooku dañuy sous-entendre, dañuy comprendre que ni nekkuloon profil boo xamante ni ku waroon am asile la, mais daf ci duggoon rek pour perte temps, daf ci duggoon aussi pour te dugg bi mu ci dugg bloqué na système bi, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc yii yëpp boo leen gisee mu nekk di xew, nit ñi dañu bëgg a décourager ñi nga xamante ni ñoo nekk di dugal asile te amuñu profil pour dugal asile. Donc loolu rek mooy li nga xamante ni moo ci nekk, mbokk yi. Mais képp koo xamante ni denegar nan la te dugaloo recours, man nga dugal yeneen arraigo yi à partir de 20 mai 2025. Képp koo xamante ni dan la denegar, nga dugal recours, recours bi nekk di dox, nga toog ba mu neex la, bu la neexee nga dem ni génn nga ci recours parce que denegaroon nan la ba pare. Ki ci mënul bokk kenn kese la, mooy ki nga xamante ni nii kenn denegaru ko ci benn yoon, moom moo jugal boppam dem def li nga xamante ni mooy désistir boppam. Boobaa même le 20 mai bu jotee du mën a li nga xamante ni mooy régulariser boppam. Mbokk yi, dimanche bi di ñëw, incha Allah rabbi, dinañ def live bu yaatoo yaatoo yaatu boo xamante ni dinañ ci partager ak frère yu bëri, dinañ ci partager ak DMT, dinañ ci partager ak Buur, dinañ ci partager aussi ak yeneen nit yoo xamante ni xëy na jàpp nañ ni am na apport boo xamante ni mën nañ ko def par rapport ak NT yi, apport boo xamante ni mën nañ ko def aussi pour ngeen mën a gën a comprendre li nga xamante ni mooy nouveau règlement li nga xamante ni mooy étranger yi. Nouveau règlement étranger yi nag du wàllu asile bi kese, bien vrai que nag problématique la woon boo xamante ni fallait que ñu résoudre ko, waxtaan ci gars yëpp comprendre que ñu door ci jóge dem ci yeneen. Boo leen xoolee li nga xamante ni mooy nekkinu immigré ci Espagne, presque lépp changé, arraigo yëpp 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 changé, te yooyu benn bu nekk dafa mérité wu ñu taxaw ci def ci vidéo, def ci li nga xamante ni mooy live bu temps amee. Temps yi nag xëy na defuñu live, peut-être ngeen comprendre nu avec manque de temps la rek, mais du dara. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Compte bi ngeen gis ci suuf mooy compte nouveau type d'immigré. Incha Allah rabbi, dimanche fa la ñuy defee li nga xamante ni mooy live. Donc ko képp koo xamante ni am nga habitude topp El Hadj, man ngeen fa abonné te xam ni dimanche fa la ñuy defee li nga xamante ni mooy sunu direct. Wasalaamualeykum wa rahmatullah, yal na ñëpp am jàmm.